Albourakh ni ko ci kanam Azoura ni ko ministre bi day nàngam, mu ne bu ko waxaat sama kanam.
Doo wax li mu wax, doo wax li mu wax.
Ñëwal rek, man noo ci kanam, man yooyu noo terme yooyu du ma ko utiliser.
Non mais Abdou Nguer, bëgg a jàmm.
Man la bëgg a dugal quoi.
Non mais bëgg a jàmm, bëgg a jàmm waay.
Xam nga ñoom dañoo xamut Abdourahmane Diouf. Abdourahmane Diouf, Thierno Alassane Sall nga koy laaj. Képp ku laaj Thierno Alassane Sall, bu la waxee ci Abdourahmane Diouf doo ko nommé. Am na fuñ jaar, dañoo bokkoon coalition, mooy ba Sonko naa leen Macky ngeen di liggéeyal. Abdourahmane Diouf génn naan ko Sonko doo wax dëgg. Da ngeen ko fàtte. Après mu génn ci coalition ba. Am na ñoo xam ne nag du ma ci dugg, c'est de privé, mais dem leen laaj Thierno Alassane, ngeen laaj ko nu Abdourahmane Diouf mel. Abdourahmane Diouf ay yëpp moom la. Moom moo dem ne étudiants yi moom dekkee seen affaire yi, gis na ay yenn bailleur ba dekkee seen affaire ba téye na ko. Vacances yi la leen ko waxoon, vacances kañ la woon? Vacances temps xaw ma octobre xaw ma, étudiants yi di muñ. Affaire yi, problème bi xaalis la, maanaam problème université nañ ko wax, xaalis la, te xaalis boobu amut. Ki war a livrer travaux yi dem na ba ne buñ ko joxee 8 milliards, moom dina livrer travaux yi yeggale yépp, après mu dàqante. 8 milliards yooyu sax moo amut far. C'est ça la réalité. Ci koo xam ne da la waxoon ne mbir maa ngi ma téye, c'est-à-dire yow garaa da ngaa ñëw di ma fay bor, man la noo suba dinaa dem banque jël xaalis bi, c'est déjà mu ngi ci compte bi. Mais yow suba nga ñëw, ma naan la non xaaral, c'est que jël naa ko sax, man maa ngi ko téye, mais bàyyil ba ngoon, ngoon jot ma ne la non c'est que, mais da nga naan da nga ma yeb. Étudiant bi dafa dem ba sentir ne nag ministre bi kii daf ñu yeb, c'est-à-dire que mënoo téye mbir mi, dajale nga ko ba téye ko te mënoo ñu ko jox, kon yow da nga ñoo yeb. Kon lu jiit njaag, Abdourahmane Diouf mooy njaag, kenn du njaag nag. Tu maanaam Jomaay boo amee kenn ku mu war a sanctionné ci mbirum université, du tëj université ba de. Abdourahmane Diouf nii la wax rax fulkan dem indi keneen koo xam ne bu jàkkaaroo étudiants yi dina leen wax li fi ne, c'est-à-dire que lii wax dëgg, gis nga problème bu bourse yi bi mu commencé, mais fayuñu, dañoo ñamali. C'est-à-dire que li naan bourse yi manqué na, manqué wutoon de, dañoo jël la fa am jox leen, ne leen téyendi leen ci lii. Waa mbalit mi bañ yëngoo, état bi dafa coppati ne téye leen. Ñun nag état avance lañ yor heure bii moom, ñun moom avance rek.
Ah mais normal, c'est normal nag.
Ñaanal ñu rek dara am xaalis am.
Avance ñun moom fi ne nii dongali ak ñamali.
Mais présence waa ji nag.
Ñun moom léegi état dongali ak ñamali lañ yor.
Présence.
Ñun bu njëkk dinaa ci ñëw, bu njëkk dañ daan liquide fay. Mais léegi lu tax man la Macky Sall bu catastrophe yi masaan am, day jël ne day umra ji, dimbali jaar yeneen dëkk yi, am lu mu fa fortaatu, ñëw fekk secteur ba am problème, mu ne ko fa xëpp. Léegi problème moo xam nga day daal di régler en attendant leneen génn, parce que xaalisu état ko yaakaar ne dañ koy paqueté ay kees nii nga dem rek sëq ñëw joxe. Déedéet, procédure la bu muy jaar. Da ngay bind, kii bind, loolu ñu naan transparence amul, dem tibb sëq ñëw joxe. Te bu fa newul nag, léegi bu fa newul problème day am. Mooy xam nga lu ci des mooy taxaw ne nit ñi nag dëgg-dëgg, wax dëgg Yàlla, xaalis amut, ñun fii la ñu mel. Waaye ku wax nga ne ko ba fan yi, ku wax nga ne ko fan yii, ku wax nga ne ko fan yi, bu loolu yëpp dajee, gis nga SAES, xaw ma SAES lañ koy wax, barki démb yëglu na, jàngalekat yi yëglu nañ, ñëpp ku ne yëglu. Mais léegi bu ñëpp yëgloo te ñëpp yaa leen diggoon, léegi bu digg ba jotee ñëpp jugandoo, mooy def léegi doo wax mbir mi mu clair. Maanaam mbir mi moom mënuñu, c'est-à-dire que lii mënuñu ko def parce que amuñu xaalis. Problème bi xaalis la, te xaalis bi nag li tax mu dem dinaa ci ñëw. Gis nga.
Azoura.
Xam nga manque de respect étudiants yi. Azoura nag il est très intelligent, dafut de, dafa bàyyi bañ tëj campus ba étudiants yëpp dem, mu topp guddi gi. Bu fekkoon étudiants yi dañ koy duma, kon li la kii wax naan la vrai étudiant, bu fekkoon vrai étudiants yi duñ ko diglu, parce que ñun ministre bi lañ soxla. Ki digge woon ak ñoom yor ne leen xaalis bi maa ngi ko yor, kooku lañ soxla, pas benn samba boy bu tekkiwul dara ñëw di leen fontoo. Dégg nga li ko booy bi wax? Booy bi dem na ko ba ne ko bu ma saagaloo. Booy bi mu ne ko ministre bi nangam daan mu dane ko et puis sax bu ma saagaloo. C'est-à-dire que ki muy waxal yéeg na, parce que xëy na boobu sax da koo xamut, c'est-à-dire que di ko déglu pour moom ko am importance la. Mais bi mu demee ba xam ne kii wayul, moo tax booy bi wan ko vrai jikkoom. Déggoo ki mu àndal moo wax lu garaaw nag lu dugal Pastef. Moo tax li ñu doon wax fii sànq ci amnistie bi, booy bi dafa wax lu garaaw, dane ñun ñoo doon toj di taal ba jot réew mi. Genre yooyu Pastef da ngeen a war a tëj seen gémmiñ yi, maanaam boo yooyu da ngeen leen war a fexe woo leen ba ñëw, ngeen jël escorte taf seen gémmiñ wala ngeen leen dugal leen ci kaso bi ñu noppi. Parce que yow ñu naan Pastef fa doon def léegi, Pastef defu ko, militant Pastef osé génn na ñun. Xam nga ka ca Europe sax Tunkara mën nañu Europe la ne, mais kii ne Sénégal ne la ñun ñoo doon toj, ñoo doon taal ba jot ci réew mi te duñ ko baax. Daan ne bi ñuy taxaw buntu xaw ma fan Ziguinchor, am na benn place xaw ma yaama tooñ xaw ma fan, nee na bi ñu fay taxaw di taal jàkkaaroo alkaati yi, nee na moom ci la bokkoon. Léegi nag ça veut tout dire.
Léegi lu ñu doon weddi naan ñi defuñu ko, ki bokk ci ñoom moom da taxaw ne nee na ñun ñoo ko doon def. Aveu nag, ah, am na lu ci tubaab wax moo avoué. Ngeen xam ne genre yooyu moom, xaw ma lu ñuy def ci Pastef, mais duñ leen defaral. Parce que kooku waxam boobu yaakaar na ne dem na, mais imaginez procédure judduwaat, ñu war a enquête. Kooku bu ñu ne ko kirtim, xam nga lu ñu koy tegala waxam ja moom jàppalu na boppam déjà. Dañ naan ko ah yow de xaw ma lu mën a xew, waaye yow moom nee nga yaa bokkoon ci ñu doon toj di taal, yaa ko wax, kenn sexalu la lem. Kon yow kaay toog. Moo tax dof, xarit bu dof, noon bu muus a ko gën. Noon bu muus sax bu fexee fexe yu jubut dina bàyyi. Mais xarit bu dof da lay jéem a dimbali, di la jéem a dimbali ba lor la nag, yàqal la. Moo ku la bëgg ba ëpp a yam. Ku la bëgg ba ëpp dina la bëgg di dem ci sëriñ pour wutal la jàmm, ba sëriñ nga jox ko garab mu defal ko jëkkër ja nag, mu far jaare fa nag. Nekk ndëng fekk bëgg gaa ëpp. Moo tax lépp day am limite.
D'accord.
Kon kooku habilité wul pour dem di wax ak ay étudiants. Te étudiants yi faaw ñu dimbali leen. Nekkul ba neexul fan yee nag, xam nga fii laa toogoon. Fii ma ne ministre bi étudiant bu fi génn duma ko, mais yërëm naa leen nag. Non, man bi ma gisee ñu jël seeni bagage di génn, vraiment yërëm naa leen trop. Parce que ñenn ña ña nga jëm ba Kolda, ñenn ñaa nga jëm Ndar, ñenn ñaa nga jëm fële, war a dem ci koo xam daa wut si woon xam-xam. Kan moo leen tooñ? Abdourahmane Diouf, parce que moo leen waxul li nekk. Boo yi ñu invité TFM démb, wax ju leer lañ wax. Ñun xam nañ ne dëkk bi amul xaalis, mais nañ ñu wax dëgg. C'est-à-dire yaakaarloo bi nga yaakaarloo doomu aadama bi mu ñëw, yaakaar dafa fort. Xam nga lu tax suñ borom bañ tas yaakaar? Benn borom xam-xam nee na ma boo tasee yaakaaroo nit, su génnee bët yi tooke lay doon. Nee na ku mu njëkk a xool rek musiba mën na wàcc sa kaw. Parce que nag yaakaar ji mu amee woon te nga tas ko, moo tax sàcc bon. Tey boo duggoon sa néeg fekk fa sa teg fa 60 000, ñu ne ko coppet, nga dugg gisoo dara. Boo nee tëll, koo njëkk a xool rek bët sa bët yooyu tooke lay doon ci moom. Moo tax kenn du tas yaakaar.
Mais mën nga d'accord comme li Serigne wax ne Azoura mën nañ jox ni kenn yónniwu ko, moo dem si coobare boppam.
Ah, xaritu Ousmane de.
Ousmane du yoon du yónniwul.
Xaritama daal, man daal lu mën a xew. Xaritama. Te nag Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, li ñuy promouvoir ay nit ñu bon dafa bari. Xam nga tax ma wax la loolu? Azoura Fall moom saagakatu ndey la, waxkatu lu bon la, defkatu lu bon la, te foo ko fekk mu ngi ci wetu Ousmane Sonko. Xanaa Ousmane mënu ko wax bàyyil sa wax ju bon ji? Xanaa kon au moins loolu sax yomb na. Bu nekkoon yow Azoura nekkal nit, sa wax ju bon ji nga nekkee, ay bàyyi jàmbur yi ngay saaga, nit ñi ngay xas, ñi ngay menacé ba ko. Man Azoura man la njëkk a menacé avant muy saaga Bassirou Diomaye Faye, man la njëkk a menacé Walfadjri ne dana ma fekk ba sama kër. Ci laa woo Baye Assane Mesere, ma ne ko jox ma numéro am, ma wax ko jox ko rendez-vous. Man Géejawaay laa dëkk. Mu jox ma numéro, ma message ko tontuwut. Ma fekk ko ci live am, commenté message ba mu koy gis tontuwut. Ma woo ko téléphone jëlul, ma jël yëf yi teg. Cybersécurité la ma romb ni maa nga taxaw ne mu romb ne dem yoonam. Kon man sama cas réglé na. Ba mu ca jógee, kan la ci njëkk a teg? Bassirou Diomaye Faye. Moom day monter en puissance nag, moom saaga ko. Léegi dara fekk ko ci. Léegi nag moo tax fa la amee carte balance, moom mooy régler problème yi, mooy saaga. Gis naa benn jour police di def patrouille ci mbedd yi, mu dem ànd ak ñoom. Maanaam ñi ngi jëm ci réewu affaire yu garaaw. Léegi nag moom Ousmane na ko yabal, yabalu ko, wóoruma, waaye xaritam la. Beneen bi may wax nag ci Bassirou ne day promouvoir nit ñu bon. Ki mu dalal palais démb mooy paa bi. Man de audio yi ma yor, li mu ci wax sëñ Bass Abdou Khadre, jomm naa koo balancé. Parce que xam naa ni murit mel. Wax ju bon ju ne paa boobu wax na ko sëñ Bass Abdou Khadre.
Mais moom daf leen dalal ci
Waaw, xaar, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw.
Ay jàmbaaru set.